Aja, moo ngi noonu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel Lutte Motivation, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Tëngéej, seet si champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne yàgg na def ay jaloore ci li nga xamante ne mooy làmb, kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Doomu Dangu, le grand champion. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Le grand champion, maa ngi lay ziar.
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom, julli sangu sang yi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant àdduna ñëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi jàmm yàgg, di leen dalal bu baax a baax yéen waa Lutte Motivation. Fii moom wax dëgg Yàlla damay tuub sax parce que suma kër la. Lii dafay yeex sax quoi, mais xëy na nag moom nii la mënoon demee, mais ñu ngi leen di dalal bu baax a baax.
Naka Tëngéej?
Ñu ngi bëgg si jàmm, alhamdulilah.
Yaa ngi noos daal.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla de. Fi moom am noos amul noos la. Yee.
Instant moom yaa ngi leer nañ daal.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla wér.
Wala nga wàññi entraînement yeeg yooyu.
Waaw, wàññi naa bu baax sax, bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Lu waral lool?
Waaw, parce que xam nañ ne ren du ñu bëre, loolu la rek.
Combat bi daa mujjee yàqu.
Combat bi waaw, yàqu na bu yàgg, waaw.
La moo waral mu yàqu?
Non, si promoteur bi rek la quoi, promoteur bi moo am ay jafe-jafe rek.
Ngeen préparé ay lu toll ay weer, ñu ci bëri say pros di préparé li nga xamante ne mooy làmb ci, ñooñu ngay àndal, bu ñu déggee ni làmb ji amatul, lan la leen def?
Non, am lu leen metti parce que wax dëgg Yàlla combat la boo xam ne waxuma la sax Tëngéej, mais dëkku Lébu yëpp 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 yëpp, rawatina Tëngéej, doon nañ ko waaj bu baax a baax a baax sax, wax dëgg Yàlla. Jëloon aussi beaucoup de moyens def ko si. Waaw, mais nag bon, à la fin ñëpp gis nañ nu mu demee, gënaluñu quoi, mais nag bon, lu warta am rek du am.
Lan moo taxoon combat bi yàqu?
Waaw, ci promoteur bi la, promoteur bi moo amoon ay jafe-jafe pour organiser combat bi quoi. Nekkul woon ci man, nekkul woon ci adversaire bi, nekkul woon aussi ci dëkk bi. Promoteur bi moo amoon ay jafe-jafe pour àggali ko quoi.
Dëgg la. Ayca, moo ngi noonu. Ñu gisoon ni sa combat ak Fils de Balla dafa nekkoon combat bu spécial, combat boo xamante ni réew mi ñëpp ñoo ko doon xaar, parce que dafa nekkoon combat boo xamante ni tey jii nii ku ci daan rek da ngay dem directement ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee yenn VIP yi. Tey jii ñu dem ni combat bi amatul, loolu lan lay def en tant que lutteur?
Non, le fait que tey jii nekkul sax ay Fils de Balla wala keneen ak keneen. Xam nga combat moom, ñu ne la am nga combat, nga préparé ko 6 mois, ñëw bëgg à quelques jours du combat ñu ne la combat bi amatul, xam nga du nekk lu la neex quoi. Surtout nag waxatuñu nag ñu combat bi jural ñu année blanche. Tey jii si dynamique bi ñu nekkoon waroon nañ am continuité, mais tey jii boo gisee benn arrêt bu ndaw bu ñu am mooy si li ñu duggoon quoi. Mais ni ñu koy waxee rek, dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Dañuy parce que amaana lu waroon am la et aussi lu gënoon ci ñun la.
Du am benn jeune si sa côté?
Du am.
Benn jeune si sa côté quoi, jeune affaire yooyu.
Non, amul dara lu ñuy gêner parce que ñun ay jullit lañ aussi, ay jullit lañ quoi. Yàgg nañu am lu ñu bëgg suñu àdduna, di si dox, di si def lépp te antuwul. Donc nag loolu bu amee moom, comme ni ñu koy waxee rek, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Dañ koy santee suñu borom bu baax a baax, jàpp ne moo gënoon si ñun.
Dëgg la. Ndax continuité lay nekk, ndax am na beneen promoteur boo xamante ne mu ngi ciy dox, wala yow bëgg nga beneen promoteur tëgg ko?
Waaw, non, bari na promoteur yu koy dox, bari na ay promoteur yu koy dox quoi. Vraiment su ma la nëbbul rek, am na promoteur yu bari yu koy dox.
Dëgg la. Ngeen si toll?
Waaw, non, des fois jafe-jafe xaalis rek mooy problème bi quoi. Et des fois duñu dul am accord de précis, duñu juboo si problème cachet yi quoi.
Yaa da ngaa seeri mbir nag.
Non, seeru ma mbir de.
Loolu laa dégg ñu ne ma Doomu Dangu dafa seeri mbir.
Non, ban seeri mbir? Man sama génération gis nga si ku si bëre 21 combat. Ku seeri mbir kañ say combat du bari.
Mais tey jii xam nga léeg-léeg yow nag boo bëree mu neex. Léeg-léeg ay promoteur dañuy ñëw gis ñi kii kat mooy loolu, bu ñu ko tëggee dinañu jox lu ñu bëgg, moo tax ñu lay tëgg.
Waaw, man non, ñun lu raisonnable rek, comme ni ñu waxee lii, lu raisonnable. Du combat bi moo tax ñuy laaj yenn yi, du adversaire bi moo tax ñuy laaj yenn yi. Bu ñu fayee lu raisonnable rek ñu jël ko bëre. Xam nga nit aussi mënoo jóge si étage di daanu aussi si suuf. Ñun làmb liggéey lañ ko def. Kafuñu si, réewuñu si. Donc laajuñu lu ñu méritowul, laajuñu aussi lu mën a gaañ kenn. Lu raisonnable la ñu laaj.
Ayca, mu ngi noonu, am na solo. Ba tey duñ bàyyi, ñu gis ni keroog dimanche Sa frère doon na bëree muy Karbala ak ki nga xamante ni mooy nu mu tuddati sax, Feugeula bu Ngor. Boobu làmb keroog nan nga ko gisee?
Waaw, mais comme lamb yëpp ah, parce que lamb moom loolu du fi gan. Ñëpp gis nañ situation bi nu mu demee. Mu nekkoon lu déplorable suñu côté. Parce que ñëpp gis nañ ne ñun am nañ ndam. Mais bon, arbitre c'est le maître du terrain, arbitre ñoo décidé loolu, ñu di jox kële victoire. Feugeula aussi muy suñu frère, di doomu lébu, di doomu Ngor. Te man aussi ku ma xam-xam ak Ngor. Aussi comme que moom lañ jox ci stade bi victoire, ñu koy félicité, di encourager Karbala. Mais li nga xam ne yoon may nañu ko, def nañ ko et am nañ yaakaar nañ dañ ci am gain de cause, incha Allah.
Keroog Karbala lan moo ko waroon ci làmb ji ba pare tamit mu rëccu ko ci làmb?
Non, lépp li ko waroon yëpp def na ko. Karbala li ko waroon yëpp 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 yëpp, vraiment man dafa bëre combat boo xam ne combat bu ma neex la quoi, parce que combat guerrier la bëre. Xëy na nag mënoon na gérer combat bi ba chute boo fa am si moom côté du am quoi. Parce que benn adversaire bi moo ëppoon ay avertissement, xam nga. Te moom moo gënoon jekku te presque ñoo ngi si deuxième, ñoo ngi woon nekkoon si deuxième mi-temps bi. Donc am na nu mu doon gérer rek. Même bu chute amul aussi dafay am victoire par avertissement quoi. Mais yooyu yëpp bon ci làmb la. Bët li koy fàtt du ko gis.
Gisoon nañ ci biir làmb moo gënoon am avantage. Tey ñu dem ba benn moment mu mel ni ku ñu xaftal moom Karbala, muy buux adversaire am ba leneen am ci, chute am ci. Tey jii est-ce que warul woon mën a taxaw gérer làmbam? Tey jii bu fa yemoon sax moom la ñuy jox li nga xamante ne mooy victoire bi.
Waaw, non, làmb comme ni ma la wax rek. Bët moom li koy fàtt lu ne moom du ko gis quoi. Karbala ñun li ñu bëggoon ci moom defal nañu ko, mooy bëre noonu na combat bu héroïque, combat bu boo xam ne maanaam li ñu doon si xaar yëpp defal nañu ko quoi. Te ñun jàpp nañ ne moom moo am ndam quoi, amu ci défaite.
Ëllëgam ci làmb.
Karbala làmbam ubbeeku na. Parce que tey ji premier grand combat am tey ji ak jom ji mu ci wane ak fulla gi mu ci wane. Tey ji mën na bëre ku nekk ci làmb. Waaw, bépp espoir boo xam ne ñu lay tudde ci làmb rek war nañ ko mën a jël.
Nan nga gisee actuellement làmb ji ak combat yi nga xamante ne mooy taxaw, moo taxaw?
Waaw, non, làmb noonu la. Làmb moom boo xoolee chaque fin de saison buy tëj nii da ngay gis ay combat yu neex di taxaw. Loolu
combat moo la gën a marqué ci combat yi taxaw?
Non, amaguma combat bu ma marqué. Xanaa ñun suñu combat bu taxawee. Suñu combat bu taxawee moom dina nekk xëy na luy marqué gars yi waat. Parce que àdduna yëpp yaakamti nañ ko.
Nan nga gisee taxawaayu ki nga xamante ne mooy le grand champion Ama Baldé ci làmb actuellement? Coow li bëri na ak Modou Lo tamit. Boobu làmb tamit yàgg na. Gis nañ ni coow li bëri na ci, ñu si bëri nee nañ combat bi du am, mais finalement jàpp nañ date. Tey boobu combat tamit ban gis-gis nga ci am tamit en tant que lutteur?
Non, mais comme ñu koy wax nii rek, combat la yoo xam ne yëpp dañuy ñaan suñu borom mu am. Waaw, que le meilleur gagne, loolu lañ ciy ñaan rek waaw. Waaye parce que combat la yu yàgg yoo xam ne tey jii làmb soxla na ko. Waaw, donc dafa war a am.
Qualité ñaari mbër yi.
Non, wane nañ ko ñu gis ko, ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañ. Xam nga Modou Lo moom mooy suñu roi des arènes. Mooy suñu roi des arènes, kooku rien à dire quoi. Li mu man yëpp war na ko àdduna. De même que aussi Ama. Donc loolu combat bu neex la quoi.
Ku daa ko bëree ñoom ñaar?
Moo xam ku daa ko bëre de. Xam ku daa ko bëre de.
Non, ah, xam nga ko daa ko bëre.
Non, dama xam ku daa ko bëre.
Xam nga ko daa ko bëre.
Non, xam ku daa ko bëre de.
Ko ëpp sañ-sañ ci làmb?
Est-ce que xam naa ko ëpp sañ-sañ? Ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañ de.
Dëgg la, mais am na koo xamante ni moom mooy loolu, amul dara lu muy tiit ci làmb, amul lu muy calculer.
Waaw, non, combat la rek comme ni ñu koy waxee, comme combat yëpp ni mu demee. Man moom Ama faralu ma ko, du ma ko nëbb.
Dëgg la, faraloo Ama?
Non, faralu ma ko de. Su ma sañoon ñuy bëri lépp dañ koy dóor dóor yu metti daan ko.
Loo faraloo Ama?
Parce que su may bëri du ma faral. Loolu la rek, te ñu ne ay doomu lébu lañu aussi.
Dëgg la.
Point, amul leneen.
Da nga mës a dégg ni Ama faralu ma wala Ama dafa am tey jii beneen taxawaay bu mu taxawaay lu muy taxawee lu dul supporter ma ak yooyu?
Déggoo ma xanaa, dama ne man faraluma Ama Baldé. Xanaa loolu kañ leer na. Su ma sañoon ñi muy bëral dañ koy duma duma yu metti daan ka. Parce que aussi ci combat bi ma mujj rek te mu avorté rek am na ay kàddu yu mu ci génne aussi. Yaa ngi dégg, te ko aussi doomu Géejawaay la, ñoom ñoo xam relation bu ñu am.
Dëgg la.
Mais déggoo ma xanaa, su ma sañoon Modou Lo da koy duma daan ko, su ma sañoon Gris Bordeaux da koy duma daan ko. Parce que man su may bëree aussi duma faral, loolu la rek.
Dëgg la.
Eh, amul leneen kañ.
Ayca, moo ngi noonu, am na solo. Mais nan nga gisee taxawaay VIP ci làmb? Gisoon nañ ni coow li bëri woon na trop ci li nga xamante ni moo jotoon am ci mois yi nga xamante ni génn nañ ko, seen dem pale ba ak Après ñëwaat woote li nga xamante ne mooy point de presse beeg yooyu noonu. Tey nan nga ko jàngatee ak bi nga gisee yooyu vidéo tamit, la la def en tant que lutteur?
Non, mais loolu moom, je pense que wax nañ ci, waxaat ci quoi. Wax dëgg Yàlla, te instant bi, quoi qu'on dise, dañu ñaan rek Yàlla def si ndox mu sedd quoi, parce que bruit bi bëri woon na lool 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 Sénégal. Te ñun, comme niñ koy waxee rek, li ñu njëkk a ñaan rek mooy politique bi génn ci làmba ji quoi, parce que sport moom àndul ak politique. Loolu lañ ci am luñ ci sànni, que ñun VIP yëpp suñuy grand frère lañ, suñuy mag lañ, suñuy xarit lañ, de même que aussi suñu génération. Donc li ñu ñaan yëpp mooy politique bi génn ci làmb ji rek.
Léeg-léeg ñoo lay woo ci yeneen ndaje yi yoo xamante ni ñoo ngi koy daje seen biir rek yooyu.
VIP dañuy daje seen biir.
Day am, xam nga ci dara.
Non, xaw ma ci dara de, wax dëgg Yàlla.
Comme conférence de presse yooyu ñuy woote.
Non, suñ ma oon nga gis ma fa. Waaw. Du nekkul sax loolu rek quoi. Par exemple tey jii, comme ni ñu koy waxee rek, man ku ma xam-xam ne dama apolitique quoi. Te milieu làmb moom, comme ni ñu koy waxee rek, association warul def politique. Warul def politique quoi. Ñun si loolu la ñu yoree. Mais comme ni ñu koy waxee rek, man VIP yëpp suñuy grand frère lañ. Suñuy grand frère lañ, jàmm lañ leen yéene. Parce que tey suñu toogee fii di leen xarab, suñu bopp la ñu xarab. Man suis contre mbër muy xarab mbër, peu importe situation bi nu mu mënti demee. Ku mu neex nag ak sa point de vue, ah, yow nga waxee ni nga gisee quoi.
Nan nga gisee làmb démb ak làmb tey?
Waaw, xaw na am changement, ah, parce que tey jii, bon, je veux dire que ñun bi ñuy door làmb si la làmb gënoon neex quoi que léegi. Te léegi la promoteur yi ëpp quoi.
Gis nañ léegi mbër yi dañuy mootante.
Lu promoteur yi la quoi, parce que ñoom ñoo yor seen xaalis, ñoom ñooy tëgg li leen neex quoi. Kenn mënu leen force ñu tëgg lu leen neexul. Waaw, mbër moom, comme ni ñu koy waxee rek, employé la. Suñ la fayee ne la bëreel kii te kooku sës fi, da ngay bëree ak moom par force. Waaw, mais boo gisee leneen lu ko gën aussi, da nga koy jël. Mais comme ni ñu koy waxee rek, dañoo promoteur yëpp pour ñuy tëgg si ay combat jànq, combat yi nga xam ne moo war a am, ñu tëgg ko.
Lii tamit est-ce que du amu ci wàll, comme lu ñu naan yenn mbër yi amuñu mbooloo?
Waaw, non, làmb noonu la mës a bindoo. Làmb moom noonu la mës a bindoo quoi, ñëpp yemuñu. Aussi Yàlla aussi noonu la doxalee àdduna, du ñëpp ñoo yem. Comme suñu juróomi baaraam yi, su ñëpp yemoon rek am ñu gedd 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 seen cër quoi. Promoteur bu su nekk aussi noonu la demee si promoteur yi. Am na promoteur yoo xam ne mënuñu tëgg yenn combat yi, mënuñu tëgg yenn mbër yi. Làmb moo bindoo noonu, ku si nekk la nga mën a yem rek yem ci, kenn bañ a gaañ sa morom. Loolu la rek.
Ndax li nga bëgg a dëgg ci làmb am nga ko?
Non, xaajaguñ ko am nag, wax dëgg Yàlla, xaajaguñ ko am.
Sa objectif jëlewoo ko?
Non, amul, amagul quoi, parce que tey jii suma objectif mooy tey jii réussir si làmb. Te tey jii maar day taale, ah, su fi mbir yi yemoon, quoi qu'on dise, li ñu bëgg ci làmb amaguñ ko quoi, parce que làmb ñun li nga xam ne moom lañ ci def ci lépp, ci jot, ci alal, ci lépp, joxaguñu ko. Donc bu fi affaire yi yemoon, li ñu bëgg amuñu ko, wax dëgg Yàlla. Mais am nañ njort bu rafet ne incha Allah bientôt rek dinañ ko jot ci at yu néew.
Lan moo lay gën a poussé, loo xamante ne da lay gën a motiver ba nga ne da ngay continuer li nga xamante ne mooy sa plan de carrière ci làmb ak làmb coono yu ci nekk ak yooyu noonu?
Non, parce que moom lañ yaakaar aussi, moom mooy suñu passion, moom la ñu bëgg. Depuis at aussi si lañ concentré wu, def suñu temps bu bëree baree bari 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 bari. Comme ni ñu koy waxee rek, dañ gis ne lii mbir la moo xam ne tey jii avant tout am nañ amour bi, bëgg nañ ko, te aussi mën nañ ko, li mu laaj xam nañ ko te ñoo ngi ko siy def. Et ñu gis ne lii war nañ ci mën a réussir. Donc loolu moo tax aussi ñun ñu jël suñu temps bi yëpp ñu def ko si pour mu am réussite.
Ayca, mooy fu may jeexale yow rek mooy doo dem te du ma la laaj ci jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk fii biir Tëngéej, ñoom ñi nga xamante ni dafa am ñoo xamante ni ñoo jëloon gaal gi, Yàlla def am na ñoo xamante ni dañ cee jëlee li nga xamante ni mooy ay gaañu gaañu, ñi nga xamante ñenn ñi sax dañoo faatu ak affaire yooyu. En tant que porteur de voix, yooyu nan nga ko gisee ak ban jàngat nga ciy def?
Waaw, mais avant tout dañuy masawu suñu rakk yi nga xam ne ak suñu frères yi nga xam ne ñoo des si géej gi quoi. Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax. Xam nga, di leen wax ne moom àdduna noonu la quoi, àdduna moom demal maa ngi ñëw rek la. Ñu ngi leen di masawu, di masawu seen mbokk yëpp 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 yëpp. Mais daal, comme li may wax rek, àdduna bi moom fépp la méttee, fépp maanaam sutura rek moo fi am, moo am fépp, fépp moo fi am quoi. Te comme ni ñu koy wax rek, Yàlla ji nekk fële moo nekk fii. Sa wërsëg moom fu mu mënti nekk, nga dem fa, nga ñàkk fa bañ a dem, dafay ñëw.
Jaam nag day sabablu rek. Waaw, man li may wax rek mooy bu ñu yaakamti, bu ñu yaakamti. Am na ñoo xam ne tey jii amaana ñoo ngi bitim réew, boo leen waxoon ñibbi seen waat seen réew liggéey moo leen gënal, parce que foofu seen wërsëg nekku fa. Amaana am na ñoo xam ne ñoo ngi nekk fii aussi, soxla ñu dem feneen parce que seen wërsëg ñu ngi koy am fii. Mais comme ni ñu koy wax rek, dugg gaal moom di dem, bien vrai que nag ay lébu lañ, ay doomu lébu lañ, dëkk bi metti na, mais ci ñëpp la metti. Je te dis, ci ñëpp la metti, parce que tey jii ñun suñuy waajur yi, amaana wërsëg bi ñu Yàlla may may ko woon suñu waajur yi, te si la ñu yar ba ñu màgg ba toll ni ñu tal gaaka nag. Comme ni ñu koy waxee rek, dëkk bi metti na trop trop trop, mais fépp la méttee. Bu kenn toog sa ruux rek jàpp ne si yow la gën a méttee, fépp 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 la méttee. Te nuñ koy waxee rek, nga dugg gaal di dem tey jii di immigré ji, quoi qu'on dise, risques yi moo ëpp fuuf réussite yi. Donc nañu gën a bàyyi xel loolu te bañ a yaakamti, nañu gën a bàyyi xel loolu te bañ a yaakamti. Aussi état bi aussi war na si jël ay matukaay bu baax a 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 baax.
Si yenn jeunes yi nga xamante ne tey jii tamit ñoom ñoo ngi fii ci réew mi bëgg a dem, ñooñu lan nga leen wax?
Ah mais bëgg a dem taxut a dem, ñun ñëpp bëgg nañ dem.
Bëgg jël gaal gi daal.
Non, waxuma gaal gi, bëgg a dem taxut a mën a dem. Tey jii nañ wax dëgg quoi, ñun ñëpp bëgg nañ dem parce que tey jii espoir bi wala yaakaar bi fa la ëppee. Mais comme ni ma koy wax rek, ma xam mbir mi fépp la méttee. Wallaahi fépp fépp la méttee. Dafay métti nag des fois, maanaam li nga war a matale wala li nga war a def mënoo ko def, nga yaakaar ne si ci réew mi la. Maanaam comme ni ñu koy waxee rek, suñu borom mooy séddale te yemalewul. Suñu borom, il faut nit ñi gëm loolu, suñu borom mooy séddale ay wërsëg te yemalewul. Gaaka na comme ni nga koy waxee, jaam bu nekk moom saa soo xëyee war nga sabab lu lay may. Mais quant à ay dugg gaal di dem moom, man pour man c'est la dernière des choses quoi, warul sax nekk lu am quoi.
Ku dul Fils de Balla, après kan?
Non, bari na aussi, bari na quoi, parce que ñun làmb nekk ñu fi pour Fils de Balla rek, parce que Fils de Balla amatul dara lu ñu lié quoi. Peut-être bu ñu sañoon tey jii ñu naak moom dañuy jëflante, parce que am na ay kàddu ñuy jot a génnante te loolu warul nul. Bu ñu sañoon combat bi dafay am. Mais si waaw, parce que mais nag si condition yi nga xam ne ñi ñuy jot a oo, si condition yooyu la ñuy wax.
Si condition yu favorable.
Condition yi nga xam ne moom la ñuy wax ñii ñuy oo, wax dëgg Yàlla nekkul aussi combat boo xam ne man dinaa ko jël di ko bëri ci condition yooyu quoi. Comme ni ñu koy waxee, am na yeneen adversaire.